Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di fàttali mbokki jullit ne fan yi gis ngeen ne élèves yi dañu delluwaat ci daara yi ginnaaw bu ñu amee feet gu gudd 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 ngir tawat suuf si. Yàlla na ci Yàlla musal, musal ci mboolem jullit ñi, mboolem àdduna bi yëpp. Buñ dee delluwaat ci daara yi nag, dana rafet lool ñu fàttaliku lenn ci wartiif yi nga xam ne dafa war waajur yi ci seen doom yi. Balaa loolu, ñu xam ne ak njaboot, suñ borom subhaanahu wa taala moo koy xéewal ku ko neex ci ay jaamam, ndax suñ borom moo wax ci alquranul karim ne: lillahi mulku samawati wal ardi yaxluqu ma yashaau yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau zukur aw yuzawijuhu zukraana wa inaasan wa yajcalu man yashaau aqiman innahu alimun qadir. Loolu mooy suñ borom mooy may ku ko neex ay jigéeni kese, ñii ay góori kese, ñii mu may leen ay góor ak jigéen, ñii duñu am njaboot. Kon loolu xam-xamu suñ borom la ak kàttanam. Ginnaaw loolu nag, mbokki jullit, ñu xam ne war nañu ci suñuy doom ñu ay warteef yu bari. Ay bokk na ci ya ca ëpp solo mooy yar leen yar bu rafet te jàngal leen yar boo xam ne daal dana tax bu ëllëgee ñu doon ay jaamu Yàlla yu jaamu suñu borom subhaanahu wa taala te ko sellal, waaye bu ëllëgee itam ñu doon ñu mën a jariñ seen bopp, waaye ñu mën a jariñ seenu askan. Suñ borom subhaanahu wa taala nee na ci alquran karim: yéen ñi gëm, na ngeen fegal seen bopp te fegal ko seen njaboot safara. Te kon loolu nit ki kon góorgóorlu ba fegal boppam sawara du doy, na day boole fegal boppam sawara waaye fegal ak njabootam sawara, mooy yar leen yar buy rafet, di jaamu Yàlla te di leen ca wommat, di bañ a mooy Yàlla te di fexe ba ñoom it duñ mooy Yàlla. Mbokki jullit yi, xam nañ ne yar bari na ay meññeent wala ba ay njariñ, meññeent yoo xam ne am na ci yoo xam ne ci àdduna la. Bokk na ci meññeenti àdduna mooy képp ku yar sa njaboot da nga am dal, dégg nga, ci àdduna, ndax da nga doon it koo xam ne da ngay tiitaroo sa njaboot, dañuy doon ci yow itam ñu sedd xol. Xam ngeen ne ku yar sa njaboot, waxuma la yow, waaye ñëpp a koy bëgg a jur. Loolu nag li koy def mooy yar bu rafet. Safaan ba it mooy safaan ba, képp ku yarul sa njaboot itam, su ëllëgee suñ la ne diw rek yaay bàyyi diw sax, nga weddi ko wala nga ne kii kay man juruma ko. Loolu lépp nag yar sa njaboot mooy ci dimbali nit ki. Bokk na ci njariñul yar mooy dugg aljanna ci alaaxira. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne képp ku Yàlla jox ak njaboot gu jigéen, nga rafetal jëm ci ñoom, yar leen yar bu rafet, bu ëllëgee ñooy dox sa diggante ak safara. Yar nag niñ koy defee mooy da ngay fexe ba jéem teel leen a tàggat ci waxtu ndaw ci jikkoy lislaam, teel leen a tàggat ci teggini lislaam, teel leen a tàggat ci jaamu Yàlla. Loolu nag di koy def mooy yow mi koy def, yow yaay jëkk a tege ci yoon, yaay jëkk a tege ci yoon, ñu la cay roy. Boo noppee nga soog leen a wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne am nga doom, bu amee 7 at na nga ko digal julli, ndax julli kat mooy gën a mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne dañuy takkook moom. Soo amee 10 at nag, bu julliwul sax na nga ko ci dóor. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne ku mënoon a yar la, mooy yarekat bu mag bi, moom ni mu daan yare da daan def ñi nga xam ne dañ daan woor weeru koor ci gone yi, ku woor dara rek mu jox la dara. Képp ku woor 5 fan mu am lum la jox, ku woor leneen mu jox am lum la jox. Ñi nga xam ne dañ daan mokkal alxuraan da leen daan teral teraanga ju rëy rëy rëy. Loolu nag dinañ ci encouragé. Moo tax ki yare da nga war a fexe ba ñi nga xam ne xëy na dañoo nekk ci li ñu war a nekk, nga leen di tàggat, nga leen di soññ ak di leen tagg ba nga xam ne ñoom dañ xam ne kat lii ñu def seeni morom defuñ ko, kon nag am nañ lu seen morom amut. Loolu dafa bokk ci ni ñu yare. Bu dee jàngal leen nag bépp xam-xam boo xam ne nii baax na rek mënees koo jàngal, waaye li ci war a jiitu mooy ñu jàngal leen nag faratay jëm. Waaye xam lu ne te mënoo xam sa faratay jëm, loolu itam ak càggan lay bëgg a niru. Kon loolu la ñu war a jiital. Bu defee nag ñu soog leen a jàngal mboolem xam-xam bu am njariñ, ndax am na ci xam-xam yoo xam ne mënta ñàkk. Sëriñ Tuubaa soññ na gone yi yëpp ne leen na ngeen wuti ak njub. Njub nag la ci jiitu mooy jéem a xam, jéem a mokkal, jéem di jàng, moytundu ko jotaay yi texee di te taqook nag koo xam ne da lay day jaamu Yàlla te di ca womate. Mu wax ni képp koo xam ne ba mu doonee ndaw daal daa gaaw rek dem ci njub, nee na bu ëllëgee day noppalu. Mag mi nga xam daa dem ba doon mag it te gis ne kat waroon naa def lii te defu ko, defaluñ ko ko, moom it nee na na dabaatal rek, na ko dabaatal ci tuub gu sell ak jublu ci borom subhaanahu wa taala. Su ko defee rek dana am texe gu mat sëkk gu sell. Kon Yàlla na Yàlla doole dimbale, defal ñu suñu njaboot ak suñu soxna ñu doon suñu qurrata ayunun, wa ja'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil mustafa tajtahidu. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim.